Indi njeexital gu rafet ci koom-koomu réew mi. Dinañ ci dikkaat yeneen jotaayu xibaar. Leneen jëm ci ñàkkum ndox ca Karang. Karang nekk ci département bu Foundiougne, diwaanu Fatick. Foofee de, boo fa demee, 10 at a ngi nii ci ginnaaw, askano pour ñu am ndox dafay métti ci ñoom. Ñàkkum ndox moomee nag yemu rek ci Karang, ndax laal na yeneeni gox ya nekk ca Foundiougne. Bu ñu sukkandikoo ci askan wi nga xam ne ñu ngi sàkku ci kilifa yu bees yi ñu jàppale leen ci lu leen koy mën a saafaral. Alioune Badara Sonko.
10 at a ngi nii commune bi di Kaarang di jànkonteel jafe-jafe ndox mu tar.
Le problème le plus sensible que les populations aujourd'hui souhaiteraient satisfaire, c'est cette pénurie d'eau qui sévit à Karang depuis pratiquement 10 ans.
Muy sukkandikoo ci docteur Abdourahmane Diallo, nekk président mouvement Union sacrée démocratique sénégalais. Moom nag daal na ci profité limaale yenn jafe-jafe yi nga xamante ne moom la commune bu Kaarang di jànkonteel.
Askanu Karang dañuy jooy ndox. Askanu Kaarang di jooy centre de santé. Askanu Kaarang di jooy ay yoon yu baax. Askanu Kaarang di jooy xëyu ndaw. Askanu Kaarang di jooy formation, financement jigéen ñi. Askanu Kaarang di jooy ñu jàppale suñuy mag. Askanu Kaarang di jooy lycée. Askanu Kaarang di jooy lépp loo xamante ne wàllu formation professionnelle la. Dama ne xale yu bëri doon nañ fi jógee pour dem bitim réew, dem daani ji seen doole, mën a tekki ñëpp si jëriñ seeni famille. Am na ñoo xam ne dañu des ci géej gi.
En tout cas, moom mu bokk ci coalition Diomaye Président daal di organiser ab rencontre politique duppee ko sargal président Diomaye Faye. Mamadou Lamine Dianté teewaloon fi parti bi. Moom nag jël na engagement ni jafe-jafe yi nga xamante ne lim nañ ko, dana ko yeggee autorité yi.
Ñu jublu nag ci leneen, muy autorité yi nga xam ne nag ñoom la waa Karang ci département bu Foundiougne, diwaanu Fatick, di interpeller autorité yooyee. Weer ci ginnaaw dong la ñuy joog a jot ci réew mi. Booba ci diggante bi gis nañ ne daje nañoo ak syndicat yi, dajeek ñi nga xam ne ñooy acteurs économiques yi, waaye dégg nañ tam ay rapport yoo xam ne gis nañ ko sax, yoo xam ne siwal nañ ko ni ñenn ñi yore woon yenn kër liggéeykaay yi ak yeneen yoo xam ne moom lañ leen dénkoon. Muy loo xam ne nag bañ ca laajee ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Bara Lo, bokk ci conférence des leaders bu coalition Diomaye Président, nga xam ne ñoom ñoo campagnal président ba ñu fal ko, jàpp na ne weer wi moom décision yiñ ci gis ak yéen ca mënoon a xaar ci jamono ji dafa mën a yemagum ci nu ñuy yoree réew mi ci yorin gu rafet, wuute lool ak li nga xam ne moo fi nekkoon. Te boobaak léegi tamit, wax dëgg Yàlla, kilifa yi ñoom ñu ngi ci. Gis nañu tamit rapport yi nga xam ne moom la ñu génnee ci naka la ñu yore woon xaalisu ak alalu réew mi. Ñu bëri dégg ci ay njombe, rapport yi pësal ko. Buñ sukkandikoo nag ci Seydi Gassama, directeur exécutif bu bànqaasu Sénégal bu Amnesty International, nee na warul yem rek ci siiwal ay rapport d'audit, nañ ko yeggale ca yoon. Kuñ ci war a àtte ñu àtte la, lu la ci war a fekk nga assumer yëf yi. Foofu la war a toll, ndax waratuñoo bàyyi ñii nga xam ne ñoo ñuy jiite ñuy def lu leen neex ci alalu réew mi te dara du leen ci fekk. Dégg leen ngeen ci seen jeetaayu xibaar yi nga xam ne moom moo weesu, Mamadou Fofana, muy interpellation également yu am solo bu ñu nattee weer wi nga xam ne kilifa yu bees yi moom lañ defagum ci bopp réew.
Oui, c'est des revendications wala, si vous voulez, interpellation ni nga ko formuler, yu légitime et yu am solo, parce que tey jii nii il s'agit de ce qu'on appelle les deniers publics. Alal boo xamante ne nii benn mi ngi bàyyeekoo ci suñu koppar yi nga xam ne dañ koy dagg ci li ñuy fayeeku weer, di ko dajale pour ne kat nañ ko jox état pour mu mën ci def yenn yi nga xamante ne nii mi ngi jëm surtout ci li nga xam ne day laale et day jotale ñun ñëpp ñi nga xamante ne nii ñi ngi nekk fii ci Sénégal. Sanction dafa war, sànq wax naa ko, pour plusieurs raisons ci lu war tax tey ay sanctions am, déclic am justement par rapport à la gestion justement de ces rapports là yi nga xam ne dañ koy jël. Li ci ëpp, buñ demee ba dañ leen wax ne juróomi rapport nañuy génnandoo yu ñu produire ndoo pratiquement, lu ci ëpp ñu ne dañ ci teg cont, yu ci ëpp dañ leen a ranger dans les tiroirs, nekkatul loo xamante ne ni véritablement mën na di wéy. Donc déclic boobu loolu la ci amee solo ci ne ñu indi ci lu yees. Mu di ne dès lors que les responsabilités sont situées nañ ko, dès lors que reconnaître na nit kat ne coupable na ci loo xam ne mauvaise gestion la wala faute de gestion wala ci luubalu alalu askan wi, lu des tey jii nii te moom la ñëpp di xaar, te mun naa wax ne revendication askan wi yëpp la, mooy mu am ay sanctions pour li ci ëpp Tey ci lu jëm ci yorin gu sell, dinañ ko mën a jëmmal, ériger ko en mode de gouvernance. Te tey jii nii dafa jot et bokk na ci yaakaar et bokk na ci lu tax tey jii nii Sénégalais yi mën naa wax am yaakaar ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, am yaakaar ci ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Beneen bi mooy le foncier. Man peut-être li ma doon xalaat moo di ne boo xoolee, je peux prendre l'exemple du Bénin en 2022. Gannaaw ba ñu saytoo ne gis nañ ne dafa bëri ay mbirum coow mbi jang mballoo ci lu jëm ci wàllum suuf, escroquerie foncière bi nga xam te ne nii mi ngi meloon ne tulleeg Mali seen réew, fu ci mel ni Cotonou, Porto Novo yëpp. La ñu def moom mooy dañoo créer une cour spéciale boo xam ne chargée des affaires foncières. Et tey jii nii ni ñu ko defee foofu noonu Bénin, mu régler lu ci ëpp ci mbirum foncier foofu noonu, ba daanaka yenn pratique yi nga xam te ne nii kenn nanguwu ko ci jëm ci nax ay nit, ci loo xam te ne nii mën nañ jàpp ne sax crime la tey jii nii ci lu jëm ci wàllum foncier, en partie réglé nañ ko. Pourquoi pas c'est ñu mën a inspiré wu ci waa Bénin, def aussi au Sénégal une cour spéciale boo xam te ne nii chargée des affaires foncières. Autant on veut le faire avec le parquet financier ci lu jëm ci mennum xeetum luubal yi ñuy wax, mais autant on peut intégrer dans l'architecture juridictionnelle bu Sénégal, ñu mën a am une cour spéciale boo xam te ne nii mbirum foncier kese lay topp. Suñuy magistrat ñu former leen ci ba nga xam te ne nii dinañ mën a jël en charge justement cette panoplie de contentieux bi nga xam te ne nii mi ngi am ci lu jëm ci wàllum foncier. Bu ko defee, certainement dinañu dimbali, mais bu ñu ko deful, je dis bien bu ñu ko deful, fii ak 10 ans ci li ñuy dund ci litige foncier fii nii, pour ñu mën ko régler dina nekk problème, parce que dossier dina bëri. Kan moo koy régler? Dootuñu amati temps pour boobu. Et véritablement bokk na ci rupture profonde yu ñu war a indi au Sénégal mooy lu jëm ci mbirum foncier bi: kii moo ko war a am, kii waru ko am, kii borom tur la, borom barke la, ak mu am différence ak nit ki nga xam te ne nii peut-être loxoom jotul gannaaw, ba tax na ne moom mënul jot ci yenn yi. Donc loolu yëpp dinañu permettre quand même ñu mën ko lijjanti, mu mën a féete côté ba nga xam ne mbirum njuuj njaaj moom ci wàllum koppar ak mbirum njuuj njaaj ci wàllum suuf dina nekk un vieux souvenir au Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, ma yeewi la.
Waaw, maa fi jaaroon rek.
Ci kanam tuuti tës jaar bu am solo.
Incha Allah.
Comme d'habitude.